Li ci gën a fës, xeex bi woon démb diggante askanu Njeyeen ca commune bu Pire, am na kenn ku ca ñàkk bakkanam, am na ñu ca jëlee ay gaañu gaañu, am na it ñu bëri ñu ñu fa teg loxo. Bokk na ca imam Bak, chef de village ba. Coowal suuf la ñu ne moo waral xeex ba. École ni ki ëllëg ci alxames gi lay ubbi. Élèves yeeg seeni waajur nekk di waajal bu baax ca l'école ba nekk ca unité 12 bu Parcelles Assainies fële ca Kër Massar. Ay sinistré ñoo fa nekkoon, waaye ñu ngay tàmbali takki seeni bagage ngir jóge fa, war a nag dellu seeni kër, fekk ndox ma jógagu fa. Ca Ziguinchor moom, jàngalekat yu manqué la ñu fa nemmeeku ci lim ëpp nañu 200. Ñi amee feebaru cancer, ñu jëlee leen Le Dantec, yóbbu leen Dalal Jàmm. Léegi seeni prise en charge mujj naa sotti. Tey ci suba la ñu mujj lijjante seeni cas. Biti réew daañu ci ànd ak Fama Dione, tàggat yaram Youssouf Bodian, yéen kaay ak Serigne Saliou Seck. Ci njeexitalu xibaar lii lay doon. Ñu dem ca Tiwaawoon léegi léegi, fekki fa Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Barthélémy Ngom, maa ngi lay nuyu, di la dalal jàmm fii ci Tivaouane, ci quartier Diallo.
Xibaar yi ñeel gàmmu gi ci kanam tuuti la bu ñu noppee, waaye li ci gën a fës.
Ci journalu gu gàmmu gi daañu def xayma organisation bi ak waa Koskas. 2 at ñi nga xamante ne ñoo di taalibe yi gàmmuñ niñ ko bëggee woon ndax lii di mbas mi. 2 at gàmmuñ niñ ko bëggee. Ñi nga xamante nag ñoo di jaaykat yi yaakaar ne seen mbir dana baax at gii nii. Ci biir journal bi itam daañu xool naka la service d'hygiène toogee fii. Daañu xool itam mbindu ba Maodo tey, téere bii di Les grâces du Clément aux transgresseurs. Daañu jeexale ak nataalu bés bi ba ci kanam.
Ci kanam, waaw. Georges Déthié Diop, ñu jébal leen lénge yi, yéen waa Tiwaawoon, ngir journal bi ñeel gàmmu gi. Aliou Ba moo faree ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Xeex bi woon démb ci dëkk bi ñuy wax Njiyeen, nekk ci commune bu Pire, askan waa doon xeex, am ku ñàkk bakkanam, ñu bëri jëlee ci ay gaañu gaañu. Am na it ñoo xamante ni teg nañu leen loxo, bokk na ca imaamu dëkk ba ak chef de village ba. Ñu ne nag coowal suuf moo waral xeex ba. Leeral yeeg Alaaji Njogu Jéen.
Jëy ji mi ngi tukkee ci diggante bu ñagas bi amoon diggante ki ñu faat Bassirou Mbaye, di entrepreneur, ak notable yu Njeyeen. Njeyeen di dëkk bu soriwul dara Pire. Lépp nag mi ngi tukkee ci coowal suuf gannaaw benn terrain boo xam te ne ki ñu faat dafa bëggoon def benn jàkk ak benn daara alxuraan, ndaxte moom dañ ko tere woon mu dugg ci jumaay dëkk bi nga xam te ne moom sax ci boppam moo ko tabaxoon en tant que entrepreneur. Waaye nag gannaaw coow lu ci am, ñu daal di koy ne bu mu teg ci tànkam ci jumaa ji. Bassirou Mbaye jëfee ndigal boobu, jël nag dogal tabax jàkkee boppam ci fu soriwul dara këram. Waaye loolu nag neexul kilifa ak ña dëkk ca Njeyeen nga xam te ne lu ne nekk fexe nañ ko ngir loolu bañ a am. Dem nañ sax ba yàqate chantier bi ak matériel bi nga xam te ne moom la yóbbuwoon foofule. Yemuñu ci, askan wa dañoo yori ngànnaay, ay jaasi, ay mbolde, ay marteau ak i kuur, dem fekki Bassirou Mbaye, jëflanteeg moom ak ñi mu àndal. Ci loolu sax ci la entrepreneur bi ñàkke bakkanam ci anam yu metti, kenn ci doomam jël ci gaañu gaañu yu méttee métti. Gendarmerie bu Tivaouane, gannaaw bi mbiri xewee, dafa daal di dem foofu ca Njeyeen, jàpp fa lépp 10 nit, bokk ci nag ilimaan ak chef de village bu Njeyeen. Jamono ji ñu ngi wéyal enquête bi. Néew bu Bassirou Mbaye yóbbu nañ ko ca morgue hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Naka noonu tam ñi jëlee ay gaañu gaañu ci jàppante yooyu le. El Hadji Ndiogou Diène, Tivaouane pour RFM.
Premier adjoint au maire bu Pire nag daal dina ñaaw lu li xew, sàkku ci ñëpp ñu ànd ak dal, yokk ci ne yoon dana ca def liggéeyam. Massaer Diop lay wuyoo, kàddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jéen.
Di ko naqarlu, ñëpp ñoo bokk dëkk bi. Donc li am vraiment, c'est regrettable. Vraiment di lancer un appel au calme à la population de Ndiéy, ñoo xam ne ñoom ñëpp ay mbokk lañu. Ki fi jógee maître maçon bu mag a mag a mag la ci dëkk bi ak ci zone bi. Kon lii am vraiment ñëpp a ngi koy naqarlu. Pire gi nga xam ne fa la ñu bokk aussi ñu ngi koy naqarlu, di ko ñaawlu. Ñu xam tamit ni àddina bi lépp day jeex. Di lancer un appel, nañu calme te xam ni la justice va faire son travail. Te am na sax ay arrestation yoo xam ne am na, def nañ ko démb. Li ci des nag bàyyi ko ci loxol yoon, yoon vraiment liggéeyam.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu xuus ci xibaar yi gannaaw ba 5 simili demee ba bootu ci benn waxtu. L'école bi ëllëg ci alxames lay ubbi. Élèves yeeg seen waajur yi nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax lu dem ci seen solu beek fourniture yi, waaye am na ay waajur yu ne daal jamono ji metti na lool ci ñoom. Umu Kalsum li.
Rue 23 angle 10 Médina, fi la ñu dajeek ndaw bi di Fallou Sey, toll ci 11 at, mu ànd nag ñaari xaritam, ñu war a dem fële ca terrain bi jouer ji football. Fallou duñu xamal ni jàll na ca classe gi topp ca ba mu newoon. Muy wax ni jamono yi dafa yàqamti jàng ay matières yu bees.
Damay waaj a gis sama xarit yu bees yi ak sama école bu bees bi may waaj a dem ak sama kii maître yu bees yi. Kii nii ñu jàng bu baax nag, kii CM2 du classe foofu. Kii da nga war a jàng pour dimbali sa yaay ak sa papa.
Ci même gox bi nag fi la ñu dajeek Awa Cissé, nekk élève ci classe su cinquième secondaire. Ñu fekk ko nag ci benn buntu salon mu toog, mu daal di léttu ba rafet. Muy wax ni jamono yi dafa yàqamteeg daje ak ay xaritam yu mu bokkal classe.
Waaw, sama lépp pareegul de. Jëndaguma ay kii ay yére. Waaw, naa daje ak sama xarit yi, sama meilleurs amis, sama professeurs yi. Parce que naa jàng bu baax ci année scolaire bi pour passer.
Kumba Dem di mère de famille, yore ñetti xale yu war a jàngi l'école. Ñuy wax ni inscrire na leen ba noppi, wante leen rek lay naqarlu, muy certe bagage yi nga xamante ni moom la xale yi nar a jàngee.
Nga bëgg inscrire sa doom 30 000, jënd kaye, jënd bic, jënd lépp, dafa metti de. Man ñetti élève laa yor, kaye ñëwagul, bic ñëwagul, ku ndaw ko bokkagul. Inscription yi moom war nañ ko wàññi moom, te boo inscrire ñu dàq sa doom. Pénté ne ma dana lépp a cher, kaye bi di gën a 1000 francs, 1200, bic rek 125 la léegi, crayon 100 francs. Boo amee ñaata élève, boo ko jënd année bi yëpp, nga war ko jënd 9 mois, nooy def te amoo? Da ngay taxale rek, affaire day métti de. Wàññi, jàppale parents d'élèves bi, boo jox say doom day métti. Macky nag na dimbale élèves bi tuuti nag.
Ubbite l'école xale yi suba la ci alxamis gi. Lu ëpp 4 millions ndongo nag ñu ngi leen di xaar, wante waajur yi ñoom leen rek la ñuy joytu, muy njëgu inscription yeeg dépense yi nga xamante ni dafa cher lool.
Umu Kalsum li ca Touba moom, lu ëpp 6000 élèves ñooy bàyyeekoo Touba dem jàngee ji Mbàkke, topp yoon wi ak risque yi ci nekk yëpp. Ñu fas ko nag wéyal ci année scolaire bi yëpp. Loolaa tax école bu ubbee rek, waajur ya tàmbalee am njàqare, ndax xamuñu nan la seeni doom di voyager diggante Touba ak Mbàkke ngir dem jàngi ji. Pape Mbaye Diaw.
Suba ci alxames ji ci la école war a ubbi, ndongo yi daal di jubal ci école yi. Waaye kuréel gi nga xamante ni moo tënk association parents d'élèves yi, ñoom njàqare la ñu am ci transport élèves yi fii ci Touba. Buñ sukkandikoo ci Souley Ndione mi jiite kuréel goog, 6000 élèves ñooy jóge Touba daal di jëm Mbàkke ngir ñu jàngi nag. Xale yi dañuy njëkkante ak langaamu ci Mbàkke Touba yi ak danger yi ci nekk yépp.
Problème mooy élève Touba Mbacké yi dafa di problème bu compliqué, ndax ay ati at ñu ngi jéem a seet borom problème transport bi. Oto yi fi nekk mënuñu transporter xale Touba yi dañu mën a ñëw avant 9 heures. Tant que élève Touba yëpp ñu ngi ñëw Mbacké, il faut que ñuy séntu ne jikkante mënul ñàkk ci heure bi ñuy ñëwee, jikkante mënul ñàkk ci heure bi ñuy dem. Ñu ngi ñaan suñu borom nag mu ñuy sutural mu ñu ba nga xam ne yenn accident yi du ci am.
Ci jafe-jafe transport yooyu nga xamante ni nag élèves yi jóge Touba moom la ñuy am ngir jàngi Mbàkke, conseil départemental amoon na ay bus yu mu wut, waaye loolu day mel ni saafara su mu ci jur jàngoro la. Buñ sukkandikoo ci Souley Ndione, lenn rek moo mën a indi saafara ci jafe-jafe transport élèves yi mooy ñu xoolaat carte scolaire bi.
Bon, waxtaan nañ ci keroog, ndax ay ati at ñu ngi jéem a seet borom problème transport bi. Ba at yu ñu weesu, daaw ak daaw jéeg, conseil départemental waxtaan nañ ci kanamu autorité préfet bi, def benn comité seet ba xam problème boobu nañ lan lañ ko mën a régler. Bi comme bi conseil départemental bi am na car yu mu jëndoon. Mais daal li ñu jàpp mooy carte scolaire bi moom il faut ñu seet ko.
Ci alxames bi yemook 6 fan ci weeru octobre, 6000 élèves yi Touba ñoo fas yéene ubbi école dem jàngi fi nga xamante ni moo di ci Mbàkke. Élèves yooyu nag dañuy wéy rek di dund ay jafe-jafe yu jëm ci transport ngir mën a dem ci seen école yooyu. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ca Ziguinchor moom, ci 100 boo jël ca école yafa, 98 ya daanaka noppi nañu ngir dalal élèves yi niki ëllëg. Ci académie bu Ziguinchor nag, lañ fa seetlu mooy jàngalekat yu manqué, lim ba weesu na 200. Lamine Ba teewee na ndaje mi nga xamante ni moom la ñu doon amal jëm ci ubbite école bi foofu li ca Ziguinchor.
Inspection d'académie bu Ziguinchor def nañ xayma li jëm ci wàllu école yi, te ay waxtu dong dox suñu diggante ak ndorteel li nga xam nag moo di njàng mi. Li nga xam ne jot nañ ko ci jàpp mooy.
Lu ci ëpp ci ñoom noppi nañ pour dalal ndongo yi. Lañ ca war a def, lu ci ëpp def nañ ko, muy béy ñax beeg baleeg désinfecté, désinsectisé. Am nañ 18 daara yoo xamante école yoo xamante ne duñ mun a fonctionner parce que dañu am ndox. Autorité administrative yi fii, gouverneur wax na, sas na service technique yi nga xamante ne dañ ci am wàll, ñu manko pour que ñi mu war a ŋàcc ŋàcc, ñi war a désinfecté désinfecté au plus tard lundi ba ca tegu al ñu mun a amal njàng bi ak njàngale ci école boobu noonu.
Ci ndaje bu yaatu boobee nga xam nag ñoo ngi ko jagleeloon waajal li nga xam nag moo di libité école bi, am na jàngat bi nga xam def nañ ko fa mu jëm ci wàllu soxla wi nga xam nag académie bu Ziguinchor am na ko mu jëm ci wàllu jàngalekat. Cheikh Faye.
Soxla bi nag xaw na bëri parce que Ziguinchor dafa dekk ci bokk ci région yi nga xamante day am départ.
Départ bi am nañ lu war a toll ak 145 départ, 145, te lim bi ñëw yeesul 40 jàngalekat. Loolu di wane ne déficit bi bëri na, parce que li ko gën a yokk sax moo di ne dañ am CEM yu bees ak ay lycée yu bees yoo xam ne dafay yittewoo ak ay école yu bees yoo xam ne dafay yittewoo ay jàngalekat. Ba tax na 245 enseignants moom lañ yittewoo. Danañ jéem a def ak li ñu am, mais nag ñu ngi ci profité di tàllal suñu loxo waa éducation nationale pour que ñu defal ñu li ñuy wax discrimination positive, maanaam bàyyee ñu xel bu baax a baax ci séddale bi ñuy séddale jàngalekat yi doog a génne ci école de formation.
Inspecteur d'académie bu Ziguinchor jot faa yëkkate ay kàddu, sàkku waajur ndongo daara yi ñu fexe ba élèves yi suba ñu xëy dem fa nga xam ne mooy l'école yi. Lim ci namm nag mooy njàng mi ñu door ko 6 fan ci weeru octobre, naka ministre de l'éducation nationale nammee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ca unité 12 ba ca Parcelles Assainies ya nekk ca Kër Massar, école ba fa nekk ay sinistré ñoo fa newoon, waaye jamono ji nag ña ngay tàmbalee takki seeni bagage ngir bàyyeeku fa. Ndeyem élèves yi dañuy ñëw occuper école ba ëllëg, waaye njàqare seen njàqare moo di ne amuñu fu ñu jëm, ñu ci bëri ci ñoom, ndaxte seeni kër yi ba léegi ndox maa nga fa. Am na ñoo xamante ni nag ñàkkum moyen moo tax mënuñu dellu seeni kër, di wut rek fan la ñuy mën a làqu laata ñuy am pexe. Ñu ngi ñaawlu nag tekkaaralu autorité yi, ndax boobaak léegi gisuñu kenn ci ñoom. Aminata Ba.
Amuñu pexe. Damay demaat fi ma jóge woon.
Nee nañ koy abal benn kii pour ñu pompeel ko ndoxam.
Famille Mbodj nekk ci njaaxare ci ubbite école bi, ñi nga xamante ne ñoo loru ci mbënd mi nar a génn école Parcelles Assainies unité 12 bu Kër Massar bi nga xamante ne ñu ngi fa lu tollook 2 weer. Ñoom nag ñu nekk di defar seeni bagage.
Baa nga des ca ndox ma foofu. Sareet rek la ñuy wut. Te fii rek la sorewul.
Ci tiis la ñuy fas yéene delluwaat ci seen kër bi nga xamante ne ba tey jii mu ngi ci biir ndox mi.
Takk nañu suñu bagage ba pare, ñu ngi def. Suba la école du tijji, mënuñu ci dara, amuñu pexe. Am na ndox waaye dañuy dem parce que ñun ñoo ndox mi ñoo dëkk, ci la ñu nekk. Soo gisee ñu génn, day néeg yi ñu nekkoon mooy am ndox ba yéeg ba ci kaw, mais su ndox mi wàññeekoo rek dinañu mën a dem. Dañuy teg ay mool rek toog di jàll ndox mi at ba at du dem.
Famille Konté ñoom itam ñu nekk ci bile école, Fama ak ñeenti doomam ba tey ji amaguñu fu ñu jëm.
Ah, man de maa ngi nii sax damaa jaaxal parce que def naa lu ne waaye aw ma sax fu ma war a dëkk, aw ma ko. Maa ngi di jaaxle di gisuñu kenn, su préfet bi ñëwul te mairie ba ñëwul, dama xaw ma sax kuy mairie sax.
Lu tollook 2 weer ñi nga xamante ne ñoo loru ci mbënn mi nekkee ci Parcelles Assainies unité 12 bu Kër Massar di xaar njàppalepp autorité locale yi, wante ba tey ji gisaguñu dara.
Ñun ñi fi ñëw nii sax ñàkk pexe tax ñu ñëw fii, dañoo amul fuñ ne. Suñu kër yi fees nañu ndox te amuñu doole pour mën a luye ji feneen. Buñ sañoon nag préfet bi wala maire bi ñu ñëw jàppale ñu te Yàlla tax pour ñu mën am fuñ dëkk.
Ay waxtu rek desandi ngir école yi daal di ubbi, ñeenti famille daal di nekk ci école bi, waaye nag bile établissement daal di fees dell ak ndoxu taw. Ubbite bi nag nara doon lu compliqué ci bile école. Fii ci Kër Massar ngir RFM, Aminata Ba.
Aminata Ba, ñu wax ci ñi nga xamante ni ñoo di délégué de marché nekk ci département yi di Pikine, Guédiawaye, Kër Massar ak Tëngéej. Ñoom nag ci jamono ji mer nañu lool. La tax ñu mer, ñu ne dañ leen beddi ci waxtaan yi nga xamante ni njiitu réew mi moo ko woote woon ca palais ba ngir rek waxtaanee dundu gu cher gi. Kuréel gi leen dajale nag, ñoom délégué marché yooyu nekk ci ñeenti département yooyu, ne li ñu bëgg ci jamono ji mooy ñu boole leen ci anam ya ñuy appliquer mesures yi nga xamante ni moo tukkee ci ndaje moomu leen, ndax ñoom it am nañu seen wàll ci nar gi, war nañ ko mën a jëfee ba mu mot sëkk. Cib ndaje gu ñu doon amal ca Pikine lañ ko xamle. Assane Mbaye yore seen kaddu ci micro Ndongo Ka.
365 jours yi, ñaari bis lañ ci dul fay suñu taxe, muy Tabaski, Korité, te réew l'argent contribuable moo koy doxal. Kon lu ñuy def ci commerce wala ñu ko ci wax rek, dañu cee war a boole. Président de la République su nee dafa bëgg a wàññi prix denrée yi, dañ ciy ànd ak moom, ñun délégué des marchés yi, à 100 %. Waaye nag démarche bi nga xamante ni keroog bi ñuy toog loolu lañ jël, lañ àndul ñun. Li woo commerçant yi ak commerçante yi ak grossistes yi ak association des consommateurs yi ba ci association des imams yi, waroon na woo association délégué des marchés yi ñu toog. Kon su fekkee dañu toog dégg ñu ne dañuy wàññi prix yi, ñu toogaat ba yàgg ñu dégg ñu ne état bi nee na dina recruter 1000 jeunes auprès du ministre du commerce pour ñu wër ci marché yi, wala ku fi wàññiwul ñu signalé la. Loolu suñ ko defee, li ma jàpp mooy suñ duggee ci marché yi, malentendu dina am suñu diggante ak ñoom. Ministre du commerce na laajte ñu wax ko wala mu toog ak ñun, parce que même pas 2 mois ci gannaaw la ñu président de la République recevoir au palais. Kon nañ ñu woo ñu toog, li ñu bëgg ñu waxtaane ko ñun, nasandoo ko ñun, nocc ko ñun, ndax détaillé kat bi mënta wàññi mukk te grossiste bi wàññiwul. Ñu ngi interpellé direct suñu ministre du commerce muy Abdou Karim Fofana.
Di ko wax ni ko ndaje ma la muy am am solo, buñ ci bokkoon ci lay ëpp solo. 25 délégué a ngi nii toog ak ay représentant délégué ak ay présidente des femmes ñi ngi nii toog. Ñu daje ci département Pikine, ci seesu Pikine, di naqarlu lii, mais kenn mënta weñ suñu loxo ci loo xamante ni waxtaanuñu ci.
Meerub délégué de marché yi nekk ci département yi di Pikine, Guédiawaye, Kër Massar ak Tëngéej. Ñi amee feebaru cancer ñu jëlee leen hôpital Le Dantec yóbbu leen Dalal Jàmm. Léegi nag seen prise en charge mujj naa sotti. Tey ci suba la ñu mujj lijjanti seen kaamam astukan.
Kanam gu yànji lool, teint bi xeereer, moom mi ngi tudd Ndey Sali, toll ci 41 at, di wax ni Thiès la jógee ngir ñëw fii ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay ngir def chimiothérapie. Mu am mbégte loolu ci ni nga xamante ni noonu lañ ko jëlee en charge.
Sama weñ bi mooy metti, def nañ ci ndimbal bu yaatu, wax dëgg Yàlla. Wàññi nañu garab bi, chimio bi doo fay lu cher daal, boo ñëwee nañ la ko defal nga dem. Te vraiment baax na daal, sant Yàlla bu baax daal, ndax chimio bi dafa cher woon te léegi wàññi nañ ko bu baax, 25 000 dañ lay def ñu defaral la.
Ca saal ba nag lu ëpp 10 malade ñëw di def seen chimio. Awa Meng ñu fekk ko ci boxam, ñu defaral ko perfusion. Moom itamit yëg-yëgu mbégte rek la am ci ba mu ñëwee di def ci chimio bi.
Ñuy toppatoo dëgg Yàlla bu baax a baax. Man feebaru baat laa am, moom laay traité fii, mais opéré woon naa ko cité ba pare, ñu ne naa ñëw fii, kon yembal laa dëkk, fii moo gën a jege.
Buñ sukkandikoo ci docteur Mariam Lolita Camara Tall, xam-xamam màcc ci hématologie clinique, di ñu wax ni malade yi jóge woon hôpital Le Dantec yépp fi mu toll nii ñu ngi leen di jël en charge.
Que nga nekk Dalal Jàmm lañ lay suivre wala Dantec nga jógee, fu mu toll nii soo ñëwee dañ lay jël. Donc instant yi problème amatu fi, jël nañ leen ñoom ñëpp. Soo ñëwee dinañ xool sa cahier chimio fi nga tolloon Dantec, ñu jël ko, xool sa protocole fan la war a toll, ñu continuer ko. Et mieux même, malade yi nga xam ne Dantec la ñu jógee, dañu leen di ubbil fii consultation, xool leen pour mën a gën a nekk en adéquation ak traitement yi et évaluer leen correctement.
Ñi amee feebaru cancer di fajoo fii ci hôpital Dalal Jàmm ñëw fees dell ci subak tey jii. Fi mu ne nag ñi nga xamante ni ñoom la ñu simulé ba noppi dinañ wéy di amal seen chimio, naam bu fekkee ni mënagunoo jël ay malade yu bees ndax scanner simulateur bi ne fii ci hôpital bi ba tey baaxagul. Mame Astou Kane, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak jëwriñ gi ñu dénk wàll wa di Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ma nga woon ca Tiwaawoon. Nee na nag mu ngi bàyyi xel bu baax a baax li nasaraan duppee ay maladie épidémiologique, rawatina ci période gàmmu gi. Moom nee na am na dispositif bu nga xamante ni taxawal nañu ko ba noppi, wëlbatiku nag ñaax nit ñi ci feebar bi di Covid 19, maanaam mbas mi nde mu ngi fi ba léegi. Sàkku na it ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem ca Tiwaawoon ñu def xoolaat bu baax a baax la ñuy lekk lan la. Marie Khémesse Ngom Ndiaye nee na nag muy centre de santé di hôpitaux publics wala sax privé yi nekk ci foofu la ca Tiwaawoon, ñoom ñëpp la ñu mobiliser ngir wér-gu-yaramu askan wi ci jamono yi gàmmu gi. Ñu teewlu ko Marie Khémesse Ngom Ndiaye, kàddu yi mu dénk Maguette Sow.
Dispositif bi nag du lenn lu dul fexe ba aar feebar. Aar feebar nag, gis ngeen su ñëwee service d'hygiène dañuy njëkk a commencé. Gis ngeen li ñu fi teg, service d'hygiène dina waxtaan ak nit ñi ànd ak service éducation pour la santé. Service d'hygiène dina xool li nga xam ne moo nekk ci ndox mi ci ay tolof tolof, mais du ci yem ci loolu. Service d'hygiène day waxtaan ak askan wi, wan leen naka la ñuy def ba nga xam ne ndox mi dina laab. Renforcer li ñuy wax surveillance épidémiologique, ndax xam nga ne ñu ngi ci nawet, lépp loo xam ne day nekk feebar bi wàllaate ci li nga xam ne mooy maladie vectorielle, mooy li nga xamante ne mboolem weñ luy dox rek mën na ko joxe. Ñu ngi ci ñaax nañu aussi si ñàkku, ndaxte ñu ngi ci période Covid. Dina am ñoo xamante dañ fi ñëw ak feebar xam ko, am na ñoo xam ne buñ ñëwee buñ jaxasoo nit ñi seen feebar yokku, am na ñoo xam ne xam ñu nag du tout seen feebar. Ñoonu bu leen amee gàllankoor ci wàllu wér-gu yaram, dañuy njëkk a dem ci poste médical avancé. Bu feebar bi am nu mu tolloo ci gravité, mooy di yokku, dañuy dem ci centre de santé bi wala si laa ñu dem ci hôpital privé yi sax ubbi nañu seen ay bunt. Bu ñu paree yooyu yëpp nag, jàpp nañ ni également action sociale mi nga xam ne dafa nekk couche vulnérable. Yooyu yan couche la? Mooy tuuti tànk yi, mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo won lor, mooy ñi nga xamante ne dañoo ànd ak laago. Ñooñu ñëpp tey sama secteur bi nga xam ne moom lañ ma dénk ñu ngi ci taxaw si boobaak léegi mat na weer, mais dañ ci topp ci gàmm gi yëpp, mais également su gàmm gi paase.
Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye di ministre de la santé. Ñaari quartier yi di Diallo ak Kuli ñu nga ca xolu Tiwaawoon ci cay jamono nag boo xawoon a taw rek ñu indoonde ñoom ñëpp, waaye mbir ma nag so mujj naa soppeeku gannaaw liggéey bi nga xamante ni xalif général des Tidianes liggéey na ko fa. Problème ba jamono ji mooy nu ñuy def ba an mbalit ma fa ne. Umar Mbow.
Waxtu wi at yu ñu weesu, Mama Yacine ak ay njabootam toog ci seen buntu kër bi nga xamante ni daanaka ab ndoxu taw lañ fi doon nemmeeku.
Daaw fi woon toog di féexlu heure bi da doon am ndox.
Waaw, waaye fi mu ne nag wàññeeku na ba ñoo ngi toog féexlu suñu buntu kër.
Loole nag bu amatul, Benn kàddu rek mooy génn ci ñu am ngëm-ngëm.
Sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Mbënd amatu fi kon, te xalif des Tidiane waral ko, moo tax nag soxna si di ko delloo njukkal.
Dañ koo defaraat lépp ci liggéeyu borom dëkk bi. Sunu xalifa bi moom lu dak Tiwaawan jagee rek la bëgg, su sañoon Tiwaawan léppay baax.
Mbënd mi amatul, waaye am na yeneen problème yu yees yu juddu.
Waaw, ndox mi de moom wàññeeku na wax dëgg Yàlla, waaye problème mu mbalit moom am nañ ko moom. Mbalit moom wax dëgg Yàlla moom am nañ problème mbalit moom.
Léegi beneen problème moo dem, beneen problème ñëwaat.
Waaw, loolu moom mooy problème.
Jafe-jafe moo ngi woy di am ba léegi naam, waaye daal bu ñu sukkandikoo ci askan bu yeewoo ca Jaalo ak Kuli ne ñoo ngi xaar bu baax fidèles yi ñeel gàmmu bi.
Man dëkkuma fi kat, Dakar laa dëkk.
Tiwaawoon, RFM, Omar Mbow.
Omar Mbow di kenn suñu ndaw la ci ñu yebal foofu la ca Tiwaawoon. Wax ci leneen, 700 000 ndaw la ñu tàggat ci ñoo xam ci wàllum maraîchage ak yeneen yu ko demee. Dañ leen tàggat ba noppi gunge leen ci 4 at yi mujj rek. Loolu nag mu ngi tukkee ci agence belge bi yëngatu ci wàllum développement. Nee na la mu bëggoon ci objectif jot na ko, ndax la mu namoon rek moo di fexe ba wàññi lii di exode rural yi, rawatina ci lu jëm ci bassin arachidier bi. Ndaw yooyu nga xamante ni nag formé nañu leen, ñu ànd ak ay agriculteurs, ñu ngi taxaw ngir gën a ñoŋal seeni activité jaaree ko ci ay projet yoo nga xamante ni daal ñu ngi leen di cay gunge. Aminata Goudiaby ci leeral.
Projet d'appui à la réduction de l'immigration rurale dans le bassin arachidier, ñu koy wax PARERBA, agence belge de développement ñoom ñoo koy doxal atu 2017 ba léegi. Ñoom nag région yi di Fatick, Kaolack, Thiès, Kaffrine ak Diourbel lañ koy doxalee. Ak nee ñu ba fi mu ne gunge nañu ay junniy junniy ndaw ak ay jigéen ñoo xam ne dañuy yëngatu ci wàllu mbay. Projet bi nag day waaj a jeex. Ñoom ñu ni liggéey biñ ci def am na solo. Buñ sukkandikoo Roland Lumarek, moom mooy manageru projet bu ni mel.
On a appuyé près de 7000
Jàppale nañ lu toll ci 7000 nit, tàggat leen ci liggéeyu suuf si ak mbayum dër ak ci demal seen bopp, amal seen bopp alal. Ci misaal daal, daanaka weer wu nekk mën nañ ci gagné lu mu néew néew 50 000
francs CFA par mois.
Ñoom nag lu ëpp ci liggéey bi ñi ngi ko doon def ci wàllu mbayum dër. Ñi ngi ci jàppale bëri na, daanaka njariñ li ñi ngi ko doon defal ñi ngi koy commencé yëkk.
En termes de
Ci wàllu mbayum dër, ñu ngi ci 350 hectares ci wàllu suuf gi ñu mën a jëfandikoo, muy résultat yu am solo, ndax daanaka hectare bu nekk boo jëfandikoo wala boo liggéey rek mën nga ci gagné luy toll ci 1 million.
Donc là, il y a un vrai potentiel.
Li ëpp ci li tax a jóg nag projet bi bokk na ci xeex lépp luy émigration clandestine wala sax exode rural, di jóge ci village yi di dem ci dëkku taax yi. Loolu nag fi mu ne bu ñu seetloo ci région yi nga xam ne fa la projet bi nekk, ñu ni daa mel ni mi ngi wàññeeku bu baax a baax.
Les premières conclusions montrent.
Seetlu gu njëkk gi ñu am mooy ndaw yu bëri yi doon jóge fii di dem Dakar ngir liggéey, léegi ñu ngi dellu si fii.
Dans le salariat agricole.
Résultat yu baax yi nga xam ne nag moom la Enabel am ci projet bu ni mel, nee ñu ngir bañ mu nax saay dañuy dem gunge nguur gi ci programme bi nga xam ne moom la tëral ngir installer ay agropole ci zone centre bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Fama Dione. Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Médiateur bu CEDEAO mu nga woon ca Burkina Faso.
Mission d'information bu CEDEAO ko jiite woon moo di Mahamadou Issoufou, waxtaan na ak capitaine Ibrahima Traoré mi nga xamante ni moo fa def ab coup d'état jëlee fa colonel Damiba. Ñu ànd ceeg Umu Kalsum lii.
Gannaaw ay manifester yu ñu doon def jëmale ko ci CEDEAO, ay réunion nag amal nañ ko fële ci aéroport international bu Ouagadougou. Yile jàmmarloo ci biir armée bi nekkoon na risque ci ñoom. Bu fekkente ni amoon na, armée bi dana xaar ñaar. Wàllum ñàkk kaaraangi tamit dana gën a metti te dëkk ba dana nekk ci guuta. Loolee kii di président ba woon bu Niger di Issoufou moo ko xamle, mu teg ca di félicité ñi nga xamante ni ñoo di kilifa aada yeeg cosaan yi, muy wax ni am nañu njëriñ lool ci coup d'état bi. Muy sukkandikoo ci kii di Mahamadou Issoufou di capitaine ba. Ibrahima Traoré xamle na dina wëy di waxtaan ngir ñu amal accord. Président ba woon nag bu Niger ngir rafetlu waxtaan gi mu sekk ak kii di chef bu bees bu Burkina Faso, mu teg ci ne am nañu confiance lool, muy xamle ni CEDEAO dina wëy di gunge askanu Burkina ci li ñuy dund ci jamono yi.
Jërëjëf Umu Kalsum li. Ci mbiru Burkina Faso googule, États-Unis dànqaafu na junte ba nga xam ñoo nekk ci nguur ga ni daal bu ñu ànd ak mukk waa Russie, rawatina groupe paramilitaire bi di Wagner nga xamante ni wane na àndam ak coup d'état bi nga xamante ni amal nañ ko ca Burkina Faso.
Union européenne daal dina jëli koppar jébbal ko waa Uganda, jàppale leen ci xeex bi ñuy xeex Ebola.
200 000 ci xaalisu euro la ñu jël jébbal ko waa Croix-Rouge ougandaise. Union européenne nag dafa wuy si woote wallu gi nga xamante ni Fédération internationale des sociétés de la Croix-Rouge ak du Croissant Rouge def nañu ko. Uganda nag nee na épidémie Ebola ma nga fa.
Ci weeru saatumbar ba léegi nag am nañ ñu ci bëri ñu ñàkk seen bakkan. Ki ci mujj sax ab xale bu góor la boo xamante ni am na 24 at.
Ñu dem ca Iran, manifestation ya fa, manifestation yoo xamante ne ca l'école ya lañ koy defee.
Ginnaaw ci mbedd yi ak université yi ci bëri, léegi nag école yi ak lycée yi ci la ñu jëm. Gis nañ ay xale yu jigéen yu bëri dindi seen col du yuuxu nag di sàkku seen liberté. Ci jamono jooju autorité iranienne yi ñoom nee ñu bàyyi nañ lu ëpp 100 ci ay manifestants, waaye nag nguur ga tey la gën a taxaw ndaxte sax dina am ab manifestation ca Téhéran boo xamante ni day jàppale nguur gi ci action yi nga xamante ni mu ngi koy amal foofu la. Dañuy jeexalee prix Nobel ci wàllum chimie 2022. Xam nañu ko, ñaari doomi Amérique la ak benn doomu Danemark ñoom la ñu tànn. Ñaari américains yi ñu ngi leen tànn ginnaaw ay liggéey yoo xamante ni def nañ ko ci li ñuy woowee chimie click, di forme woo xamante ni daanaka ay combinaison molécule la. Ñu ngi koy jël nag ci bu ñuy traité ay loo xamante ni dafay soxal wàllum pharmacie ak wàllum ADN ak leneen, Barthélémy.
Jërëjëf Fama Dione, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, nu ngi lay nuyu.
Di la fay Barthélémy, di nuyu ñëpp.
Ñu wax ci wàllum football, mu di tournoi UFOA A ñeel ñi nga xamante ni amaguñu 17 at. Sénégal ak Mali tey ci ngoon la bu 18h jotee.
Kon match boo xamante ni bu am solo la diggante ñaari équipe yi. Ñoom la ñuy xëccoo mooy place bu njëkk bu groupe B. Match bi kon 18h ni nga ko waxee noonu la kon ca stade Cheikh Boydiya bu Nouakchott ca Mauritanie. Ñu fekk fa suñu naataango Aba Diédhiou.
Final tournoi UFOA A U17 bu Mauritanie nekk di dalal. Maliens yi ak Sénégalais yi dinañ jongante pour première place groupe B bi. Entraîneur Sénégal Serigne Saliou Dia ak bu Mali Soumaïla Coulibaly jot neen wax seen xalaat ci demi-finale yi.
D'abord defe naa dañuy sant Yàlla ci objectif bi ñu amoon déjà. Ñu ngi suñu objectif ba léegi. Donc benn match déjà qualifié nañ pour la demi-finale et defe naa match boobu moo am solo parce que mooy match bi lay yóbbu incha Allah rabbi pour nga dem, moom lay pour nga yóbbu finale pour qualifier en plus autant aussi Coupe d'Afrique. Donc ça veut dire que c'est vrai match suba bi match buy préparé boobu la. Et je pense que ça on a gis nañ dem équipe bu Mali bu baax, équipe boo xam ne xale yu ndaw lañ, xale yu dynamique, voilà, xale yoo xam dañ ñëw déjà teel a pressé Cap-Verdien parce que xamoon nañu Cap-Verdien contre ñu dañ sonnoon, dañu émission. Donc ñoom aussi vraiment hier ils ont mis beaucoup d'intensité. Je pense que ñun il faut que ñu delloo leen loolu parce que en 48 heures c'est difficile pour des jeunes d'aller deux matchs, surtout ñoom quand on les a vu jouer sous la pluie. Donc ça veut dire que ñun am nañu lu ñu war a mën a jouer ci match bi. Comme gis nañ ne dinañ mettre en place stratégie boo xam dinañ permettre ñu génn premier de la poule, comme ça préparer suñu demi-finale pour incha Allah mën a progresser dans la compétition.
Ñi xamal leen que ne équipe Sierra Leone ak bu Mauritanie ñoom daal qualifié neen pour demi-finale yi gannaaw bu waa CAF disqualifié équipe Libéria bi nga xam ne dañoo bëggoon sax ci seen ñaari joueurs joué loo leen ci tournoi bi. RFM Nouakchott, Abba Diédhiou.
Youssouf, ñu wax ci football bi ba léegi, waaye nag ca Europe ñetteelu journée Ligue des champions tey lañ koy àggali.
Match bu am solo ñu koy xaarandi bu 19h jotee ca Stamford Bridge. Chelsea mooy dalal mooy Milan AC. Chelsea kon ci seen groupe bi kii di Edouard Mendy mu ngi ci, Kalidou Koulibaly moom it mu ngi ci groupe bi. Ñoom nag Chelsea ñoom ñooy dernier ci groupe boobu la, benn poñ la ñu am ginnaaw ñaari bëccëg. Waa Milan AC ñoom ñooy kon leader groupe bi, am ñeenti poñ ci groupe Milan bi. Am na beneen doomu Sénégal di Fodé Ballo-Touré, moom sax ci Série A week-end bi passé la dugal biom bu njëkk ci titularisation bu njëkk ci saison bi. Abdou Diallo, beneen doomu Sénégal, ak club allemand bi di Leipzig, ñoom Celtic la ñuy dajel. Match bi 16h45 lay doon. Juventus de Turin di dalal israélien yu Maccabi Haïfa, mooy club défenseur international sénégalais bi di Abdoulaye Seck. Match bi 19h la. Real Madrid ukrainien yu Shakhtar Donetsk lay dajal. Benfica Paris Saint-Germain, FC Séville Borussia Dortmund, Manchester City mooy dalal doomu Danemark yi di Copenhagen.
Ñu wax ci wàllum basket ñeel góor ñi, final aller playoff yi nag niki tey ci ngoon lañu koy amal.
17h30 ca stade Marius Ndiaye, diggante AS Douane ak Dakar Université Club, moom sax moo yor raaya bi jamono yi. Ginnaaw kon final aller bi, nañ amalaat final retour le 15 octobre lay doon. Ki gagné ci ñaari match yooyu le mooy nekk champion du Sénégal, teewal réew mi ci édition bi di ñëw ci Basketball Africa League.
Ñu wax ci wàllum taekwondo ngir jeexal. Sénégal nag mu ngi waajal Open international am.
15 16 octobre lay doon ca Dakar Arena ca Diamniadio. Lu jege kon 400 athlète ak ay officiel bàyyeekoo ci ay réew yu wuute ci àdduna bi la ñuy xaarandi ci Ndakaaru. Lu weesu kon organisation bi fexe ba mu mucc ayib, Sénégal bëgg na tamit am ay médailles yu bëri ci compétition boobule. Ñu déglu ci ki jiite fédération sénégalaise bu taekwondo di Ababacar Fall.
Lu jëm ci wàllu participation bi, équipe nationale bi ñi ngi koy waajal. Déjà fexe nañ ba jël ay yeneeni ndaw yokku leen ci équipe nationale, ndax comme mbir mi Sénégal lay xewee, fu ne danañ fa mën a teg athlètes yuy dem xeex, ndax bu doon beneen réew la duñu mën a yóbbu délégation bu mat. Kon fii équipe bi dana mat sëkk, fas yéene jogante, bokk bëgg a jël ci place ya ca kanam, rawatina bu njëkk ba. Te léegi waaye nekkuñu regroupement, ndax xëy na moyens yi matewul. Dañuy jóge seen kër ñëw entraîner. Def nañ ay stage ak ñoom, ñi ngi joxe suñu kéemtalaay kàttan pour réussir organisation, waaye tamit pour réussir li nga xamante ne mooy wàllu jongante bi. Li ñu ci jublu mooy fexe ba suñu athlète Sénégal yi mën a gagner ay place ca rang bi am ci àdduna bi. Et loolu nag dafa doon lu diis loo xamante ne dafa laaj ay koppar yu bari, te fii ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, loolu ñuy wax budget, muy koppar yi ci war a dem lépp dajeegul. Donc ñuy woo suñu partenaires yëpp nga xamante ne am nañ habitude du ñu jàppale, muy ministère bi nga xam ne fa la ñu bokk, ministère des Sports, ñu ngi woo le ministre Yankhoba Diattara, le port autonome de Dakar, la douane, l'Assemblée nationale, ministère du jeunesse, parce que mbirum ndaw la. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw jàpp ci ak institution Sénégal yëpp pour ñu mun ko réussir.
Ababacar Fall moo jiite fédération sénégalaise bu taekwondo, Barthélémy.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Gannaaw ba 31 simili bootoo ci benn waxtu, ñu ngi lay gërëm.
NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique daal waxtaan la ak waxaale ba juboo. L'Observateur mel ni ko naan ak tactique, ndax nag bul ni mukk ci lenn wala ci kenn koo xam ne yéen a bokk làng gi, fii ak yéen a ngi ci làng gi. Yéene kaay groupe Futurs Médias bi ne def na ayu bës ci tay bi njiitu réew mi di président Macky Sall waxee ci conseil des ministres ne li mu bëgg ci ministre de la justice di jëwriñ ji yore wàllum yoon moo di mu xool yan pexe lay def ba génne ci ñi amoon ay jafe-jafe ci wàllum vote ñu man di vote, waaye itam ñu amnistie ku ci mel ni Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. L'Observateur ne loolee ba mu jibeeg léegi amul dara lu ca topp lu dëgër lu weesu ay calcul ak yaakaar. Ñii naan nguur gi am na lum ca nar, ña ca des di naan wàllu politique moom lépp mën a nekk. Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal ñoom ba fii patt ak organiser lan boole. Enquête yéeni kaay ne wax ji kay dafa jugagul kaw, waaye nag ñoo ngi koy ruumandaat, te nag wax mënta ñàkk. Journal bi yokku ci ne amnistie Khalifa Ababacar Sall dafa nar a ubbil ndaw yi fare ci Yewwi Askan Wi yeneen i yaakaar. Waaye itam enquête yéeni kaay nee na maire bu Dakar di Barthélémy Dias jege lool itam Khalifa Ababacar Sall, beneen kaa la nar a doon ci biir kaa yi. Déthié Fall moom itam bokk ci Yewwi Askan Wi ne képp ku am ambition ngir nekk mbër ci élection présidentielle yu atum 2024 yaa ko teree neex. La mandat ne amnistie bi nu bëgg a def Karim Meïssa Wade Khalifa Ababacar Sall bu doonub gâteau la ñu ne ndax amul poson. Yéenekaay bi ne la tax ñu wax ko moo di ne li tax njiitu réew mi di président Macky Sall xëy rekk ne day amnistie Karim Meïssa Wade Khalifa Ababacar Sall ndax amul lu nekk ca gannaaw. Te nag njiitu réew mi di président Macky Sall ku ko xam ne peegar la ci wàllu politique. Le Quotidien mel ni ko naan moo tax Aminata Touré war a moytu, ndax nag ni muy xataraayoo ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale ba mu jur coow lu ëpp 100 débat, ndama nga ca, waaye itam jël bu rëyee nga ca. Si du Quotidien ne diggante Aminata Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar kay, bu fekkee ne ci digg mandeng mi di Assemblée nationale la ñu nekk, waa kujje gi di gaay fari ci opposition bi ñoo nar a nekk arbitre bi. Journal bi ne ba fii nag Aminata Touré mooy favori, ndax règlement intérieur bu Assemblée nationale moom la àndal. Ñu ànd ñun dem front de terre xooli Walf Quotidien. Yéenekaay bi xëy di càmbar parti yi di PS, AFP ak PIT, ku ci nekk ak jafe-jafe yi nga am ci kan moo la nar a wuutu. Direct News ne PS moom Serigne Mbaye Thiam li mu bëgg moo di wuutu ndem si Yàlla di Ousmane Tanor Dieng, tax ay jegeñaale yi ko yàgg a xaxar ci biir PS demoon sax ba naan wërta bokk ci gouvernement bi ñu mujjee tabb. Liñ koy tuumaal moom Serigne Mbaye Thiam moo di haute trahison. Trahison ak terrorisme bu pexe njiitu réew mi jubee léegi kenn dootu ko dégg ci réew mi. Journal Bés Bi Le Jour moo ko wax. Yéenekaay bi ne xeex terrorisme, président Macky Sall dogu na taxaw temm ngir xeex ko ci bépp boor. Les Économies, réewum Sénégal États-Unis d'Amérique la.
Utali ngir renforcer ay jumtukaayam ba mën a xeex lépp lu aju ci wàllu terrorisme. Te lii nag moo ngi door ca atum 2019 ak léegi. Décembre 2023 ci la BRT bi di noppi. Lii Quotidien moo ko wax. Journal bi ne Mansour Faye mi jëruñ yore wàllu infrastructure moo ko wax. Nee na bisu rapide transit bi weeru décembre atum 2023 lépp dina yemb ba bis bi tàmbali cee daw. Ñiy jël oto yi daw utali Tiwaawoon falan fekk jëwriñ yore wàllu wér-gu-yaram ci Vox Populi, docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ne lépp yemb na ngir ñu amal gàmm gu mucc ayib ci wàllu wér-gu-yaram ci dëkk bu sell bi di Tiwaawoon. Yéenekaay bi di Vox Populi itam daal di ci porox ndollu jaaraat ci jaar-jaari El Hadji Mouhamadou Mansour Sy Balxaw mi. Li kenn xamagul ba fii kay mooy fan la wàññi dund gi toll. Susu aane xibaar bu neex naka moo cay xeeñ, ndax nag lu ci mel ni diwlin gi ak lépp luy bàyyeekoo ci farine bi moom ci lu yàggul dara dina wàññeeku wàññeeku gu am solo. Journal L'Info moom xëy def gëstu bu yaatu ci palmier à huile ba ñuy defaree ca Casamance. Dakar moom climat beeka alam bi moo ko yitteel. Le Soleil national ne moo tax bëlël bu am solo boo xam ne ilimaani jëwriñ di Amadou Ba moo koy jiite, moom lañ ciy amal ci ayu bés bi. Bésub tey Libération yéene kaay leneen la fësal ci waxatam. Journal bi ne CBAO yoon daan na ko mu war a fay 11 milliard ci xaalis CFA opérateur économique bii di Bocar Samba Dièye. Yéene kaay bi ne la tax yoon daan ko banque bi moo di ne danoo jaay doole góor gi di Bocar Samba Dièye, nangu ñetti immeuble am, nangu goo xam ni dara jaaru ca yoon.
NSIA Assurance, TDST, Touba Darou Salam Karo, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck. Mbokk yi, jërë ngeen jëfit ci teewlu bi. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci xara.